Nee na awaluha, lu njëkk ci xaaj yooyu, as-saxiixu, moom la ñuy wax as-saxiix. Laa waxoon ne masala yi mu indi wala xaaj yi mu indi ci mustalax, xaaj bi ci jiitu mooy lu ñuy tuddee alxadiisu saxiix, ñu di ko wax as-saxiix li zaatihi. As-saxiix ci langu arab li muy firi mooy diddu saqim, mooy safaanub lu wér. Moom la waykat bi wax ne sawaun saxiixaatul uyuuni wa uruha, maanaam guddi goo xam ne yi lëndëm ba nga xam ne borom bët yu baax yi ak borom bët yu patt yi ñoo yam, kenn du mën a gis dara ndax lëndëm gu metti. As sixa nag xaqiiqa la ci yaram, waaye nag ci lu dul yaram nag kooku majaas la. Maanaam bu ñu waxee xadis bi saxiix la wala daif, kooku majaas lay nekk, waaye loolu ci li nga xam mooy ci lu am yaram, lu am jëmmu yaram dañuy wax naan lii daa feebar wala dafa feebar wala wér na. As saxiix li zaatihi nag moom lay xam ne mooy lan. Mu ne wa huwa moom as saxiix li zaatihi maa mooy xadis boo xam ne wala matnu boo xam ne ittasala jokkoona isnaaduhu càllalaam. Nee na bu ñu waxee as saxiix li zaatihi mooy xadis boo xam ne sanad bi dafa jokkaloo. Sanad bi dafa jokkaloo, bu ñu ko waxee muy ittisaalu sanad mooy subuutu samaai kulli raawin mimman fawqahu, maanaam raawi bu nekk na sax ne dégg na ci sëriñam. Ndax buñ ne diw nee na jëli na ci diw, kon na sax ne diw mi jëli na ci diw xadis bi ñu wax. Loolu jublu ci ittisaalu sanad foofu. Kon faaw na sax ne dégg na xabar bi ci moom, xabar bi ñu wax fii na sax ne moom mi kat dégg na ko ci sëriñam boobu. Ndax léeg-léeg mu am samaa gi am, maanaam dégg na ci moom, waaye xadis bi ñu wax ne déggu ko ci moom, loolu su boobaa de dootu nekkati muttasilu sanad. Kon su waxee ne na nekk muttasilu sanad mooy li tàmbalee ci njëlbeenu sanad bi, sanad bi fi mu tàmbalee ba fi mu yam, muntaha sanad muy as-saxaabi yi, lépp na jokkaloo, kenn du ci dagg kenn, ñëpp sax ne kat kii kat dégg na xabar bi ci kii, kii dégg ko ci kii, mu jokkaloo ba àgg ca muntaha sanad muy as-saxaabi yi. Kon loolu day génne loo xam ne ni mursal la, baa mu nekk munqati, baa mu nekk mu'dal, baa mu nekk muallaq ak yu mel noonu. Yooyu dina ko indi ci kanam, ndax loolu bu ci amee rek jokkoo gi amagut, ittisaalu sanad amatut. Walam yushadh, bokk na ci ba tey nee na xadis bi ngir mu nekk saxiix li zaatihi, nee na bu mu nekk shaadh. Loolu mooy lan? Mooy bu mu am siqa boo xam ne nii dafa nettali loo xam ne daf cee wuute koo xam ne moo ko gën a nekk siqa. Loolu mooy as-shuzuz, muxaalafatu siqa liman huwa awthaqu minhu. Ndax moom ñëpp dañu nekk ay siqaat, waaye nag bu amee siqa boo xam ne lim nettali nag dafa wuute koo xam ne moo ko gën a nekk siqa, kooku dañuy wax ne kii shaad la, kon nekkatu, dootu nekk, dootu yore darajay saxiix li zaatihi. Moo tax ko nag bu mu am loolu. Aw yu àll wala ñu koy illaal, maanaam bu mu am tamit benn illa, maanaam bu ko benn illa dugg. Illa day nekk sabab la boo xam ne day nekk sabab bu nëbbu boo xam ne day mën a jam xadis bi, nga xam ne boo dee xool ci kaw day mel xadis bi amul benn sikk, waaye nag buñ ko gëstoo dëgg-dëgg ci la ñu gis ndekete am na benn sikk bu nekk ci biir boo xam ne ñu bare bare duñ ko bàyyi xel, maanaam ku gëstu ku géeju ci fànn bi du ko mën a xam. Illa jooju nag mën naa nekk illa bu feeñ, lu mel ne ñu ne raay bi dafa am ak kàccoor ak fisq, wala boog ñu ne raawi bi kat dafa nekk koo xam ne ak mokkalam dafa naqari, maanaam mokkalam daa dafa xaw a doyadi. Mën naa nekk tamit illa boo xam ne day nekk illa bu nëbbu du feeñ, lu mel ne xadis boo xam ne dafa nekk marfuu, maanaam lu nekk mawquuf mooy loo xam ne dañ ko askanal ci ab saxaabi, ñu dem def ko mu nekk marfuu, askanal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu illa bu nëbbu la boo xam ne du yomb xam, kon loolu du ko am. Kon bu mu am suzuz, bu mu am tamit illa, moo xam illa bu feeñ la, bu mu am tamit moo xam illa bu nëbbu. Yar wii day nettali xabar bi ba tey it adilun ku maandu, maanaam ruwaat yëpp dañu nekk ñu maandu. Al adil nag bu ko waxee foofu mooy al muslim, day nekk jullit, nekk am mukallaf, doon koo xam tamit dana mucc ci ak kàccoor ak lépp loo xam day indi xawaari mu muru ah, Maanaam lépp lu yàq mboñum du ko def. Kooku la mooy al adl. Am na tamit ñu ko xamle tamit ci nee ne mooy koo xam ne nii day wattandiku, maanaam du def bakkaar yu mag yi, du def bakkaar yu mag yi, te it bakkaar yu ndaw yi da koy wattandiku kem kàttan, daanaka du ko laal lu muy lu néew. Moom la Ibnu Asim di wax ci Tuxfa ne wal adlu man yajtanibul kabaira wa yattaqi fi l gaalibi sagaira. Loolu tamit ko dañ koy charte. Kon su waxee ne raayu bi wala ruwaat yi nañ nekk udul, loolu kon day génne raayu boo xam ne nii dañ koo xam ci fen, wax lu amut, wala raayu boo xam dañ koo muttahamun bil kadib, maanaam koo xam ne du fen ci xadis waaye xam nañ ko muy fen ci lu dul xadis, maanaam bu dee waxtaan ak nit ñi daal mën naa fen, kooku la ñuy muttahamun bil kadib. Day génne tamit al jahala, moo xam jahalatul ayni la, muy koo xam ne moom ci jëmmam daal borom xam-xam yi xamuñ ko ci sàkku xam-xam, xamuñ ko ci jàng xam-xam li ci aju. Am na ñu ko xamlee noonu. Am ñu ne mooy koo xam ne nii benn raay wi dong la am, maanaam kenn rek moo nettal jël ci moom, kenn képp. Day génn tamit koo xam dañ ko xamee ci bidaa, bidaa boo xam ne nii da koy jàppe, da koy def mu nekk faasix, ndax bidaa dafa nekk ñaar: bidaa mu kaffira ak bidaa mu fasiqa, comme ni ko yenn borom xam di détaillé. Kon al majhulu aynan day génn, lu mel ne bu ne xaddathana rajulun rek, rajul jooju xamuñ ko mu doon. Al majhulul xaal tamit, majhulul xaal tamit kooku da ciy génn, lu mel ne bu ne xaddathana Muhammad képp, te dañu xam Muhammad moom kan la, xamuñ ba xam fiqa la wala daif la. Kon bu dee riwaaya bi nekk kumaandu, kooku nee na jigéen mën na koo doon, ab jaam mën na koo doon moom, maanaam nekk bi nekk ab jaam moom raawi bi wala mu nekk jigéen, kooku du ci yàq dara moom, du ko tee nekk kumaandu. Daabitun na nekk tamit ku mën a takk, maanaam koo xam ni daal day mën a téye. Dabt nag ñaari façon la: dabtu sadri ak dabtul kitaab. Muy loo xam ne ni moom waa ji da koo mokkal ci dënnam, nga xam ne saa yoo ko bëggee teewlu rek mu ñëw, da koy mokkal na mu ko déggoon, loolu mooy dabtu sadri. Am na tamit dabtu kitaab, mooy da ngay fexe ba lim dégg mu bind ko, maanaam bis ba mu ko déggee la koy bind, bu ko defee tamit topp ko ci kam ko dégg ba mu wér mu bind ko denc, loolu tamit dabtu kitaab la. Kon ñaareel bu mu ci def rek baax na, moo xam da koo mokkal wala boog mokkalu ko waaye da ko bind mbind mu wér moo xam ne joxa toppaat na ko ci kam ko dégg, loolu ba tey dina baax. An mislihi da ko jël tamit ci ku mel ni moom, maanaam da ko jëlee tamit ci keneen koo xam ne tamit ku maanu la ni moom, nekk tamit ku mën a mokkal ni moom, moo xam da koy mokkal ci dënam maa da koy dapplu ci téereem, téere bu mu bind denc. Mu'tamadun na nekk tamit koo xam ne waaw. Kon loolu lépp dañ koy charte kon ci ruwaat yëpp nag, ruwaat yëpp tàmbalee ci awalu sanad ba ci muntaha sanad, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog saxaabi bi wala boog taabii bi. Bu ko defee kon loolu day dugalaale marfu, dugalaale mawquuf, dugalaale maqtu. Ndax marfu mooy lu ñu askanal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mawquuf mooy lu ñu askanal ci ab saxaabi, maqtu na mooy lu ñu askanal ci ab taabii. Mu'tamadun na nekk ku ñu sukkandiku. Mu'tamad dafa nekk na aat ci daabit, sifa la ci daabit, fi dabtihi ci ak takkam, wa naqlihi ak tuxalam, maanaam na nekk koo xam ne daal ku doy la, ku doy la ci li mokkal ci dënnam ak li nga xam ne ni moom lay naqalu ci téereem bi bind. Fi dabtihi da ci jublu li mokkal ci dënnam, wa naqlihi mu jublu ci li nga xam ne ni moom lay tuxal. Kon as-saxiix li zaatihi moom lay xamle foofu, mooy loo xam ne ni ma rawaahu adlun taamu dabti muttasil sanadi gayra muallin wala shaadin an mislihi. Loolu mooy alxadiisu as-saxiixu li zaatihi. Kon day mel ne juróomi charte yoo lay am, mooy faw sanad bi day jokkaloo, duñ ci dagg kenn, maanaam raawi bu nekk na sax ne dégg na xadis bi ci sëriñam ba mu àgg ci muntaha sanad. Ñaareel bu mu am suzuz, bu mu am benn illa, tey nañ nekk ñu maana ñoom ñëpp, nekk tamit ñu mën a mokkal ñoom ñëpp. Misaalam moom lañ misaal ci xadis bi nga xam ne moom la Buxaari yu nettali min tariqil A'raj an Abi Hurayra radiallahu anhu qaal qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaaki maa kulli salaa. Loolu xadis la boo xam ne charte yi waxoon fi yëpp daje na ci. Bu dee asaxi li zaati ab atem mooy dañ ko war a layoo, maanaam dalil la bu ñu war a jëfandikoo, des na ko jëfandikoo ci Usul muy lu jëm ci tawxiid, di ko jëfandikoo tamit ci furuu yi, mooy wàllu gépp daal la ñu koy jëfandikoo. Kon saa yoo xam ne charte yu daje na ci rek, mooy xadis la boo xam ne moom dañ ko war a jëfandikoo. Kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Xaajub ñaareel bi mooy li ñu tuddee alxadiisul xasan li zaatihi. Mu ne wal xasanu alxasan almaaruuf mi ñu xam turuxan ci ay yoon, wa gadat mujj na rijaaluhu ay góoram, muy góor yi muy ruwaat yi, laaka saxiixi meluñ ni, wala ba wa gadat mujj na rijaaluhu ay góoram, ishtaharat siiw nañ ci ak maandu ak mokkal, waaye laaka saxiixi meluñ ni góor yi asaxi li daatihi. Kon day mel ne alxasan li daatihi mook asaxi li daatihi daanaka la ñu waxoon feer lañ fi waxaat. La leen teqale rek mooy lu jëm ci wàllu mokkal gi. Maanaam bu dee saxi li daatihi moom ruwaat yi dañuy nekk taamu dabt, bu dee xasan li daatihi nag day am raawi boo xam ne day nekk xafifu dabt. Loolu rek moo leen teqale. Kon alxasan li daatihi mooy mattasala sanaduhu bi naqli adlin daabitin qalla dabtuhu, wala nga ne bi naqli adlin xafifi dabt. Bu ko defee li des lépp ñoo ko bokk, moom amutu wuute. Loolu moom lañ tuddee alxasan li daatihi. Moom it misaalam mën nañ ko misaal ci xadis bi wax ne lawla an ashuqa ala ummati. Mën na ko te misaal bu ñu xoolee ci beneen riwaaya bi Muhammad Ibnu Amr Alqama nett, Muhammad Ibnu Amr Ibnu Alqama an Abi Salamata. Foofu Muhammad Ibnu Amr moom dafa nekk koo xam ne ñëpp xam nañ ne ku dëggu la, waaye nag ak mokkalam moo des, maanaam ak mokkalam daa des. Moo tax ñenn ñi jàpp ko daif ndax suul xifz bi mu am, ñenn ñi jàpp ne moom siqa la ndax dëgg guñ xam ci moom. Kon xadis bi raay boobu nekk xafifu dabt, loolu moo tax mu nekk xasan li daatihi. Xasan li daatihi tamit moom itam dañ koy jëfandikoo comme ni nga xam ne noonu la ñuy jëfandikoo asaxi li daatihi. Doonte nag asaxi li daatihi moom moo ko gën a foor, waaye teewul bu dee ci wàllu jëfe ñoo yem kepp. Am na itam lu ñuy tuddee alxasan li gayrihi, wala boog asaxix li daati li asaxix li gayrihi moo jiitu. Asaxix li gayrihi kooku moom mooy alxasan li daatihi rek, bu fekkee dafa am beneen yoon, beneen sanad boo xam ne moo koy dëgëral, ndax fii daa am xafifu dabt. Léegi bu ñu amaatee beneen sanad bu ko dëgëral rek, léegi xadis bi day yéeg jóge ci darajay xasan li daatihi dem ci darajay saxiix li gayrihi. Kon alxasan li daatihi moo nekkoon cosaan li, bu amaatee beneen sanad bu ko dëgëral nag day yéeg léegi dem ci darajay saxiix li gayrihi. Bu dee xasan li gayrihi nag mooy xadis boo xam dafa am ci sanad bi koo xam ne dañ koo xamut, maanaam koo xam ne daal dafa nekk mastuur, waaye nag doonu koo xam ne dañ koo xam càggante, mbaa ñu xam ko ci bari njuumte, mbaa mu nekk muttaham bil kadhib, mbaa mu nekk ab faasix. Waaye day doon koo xam ne daal ay mbiram dëgg de dese na leer, waaye nag kenn xamuñ maanaam doyadi gi mu doyadi lu ko waral, doonu ne day wax lu amut, mbaa boo dafa amu kàccoor. Xadis bu mel noonu nag moom lañu tudde alxasan li gayrihi. Kooku nag mën naa dëgër bu fekkee ne am na lu ñu tuddee mutaabaa, maanaam am na daal beneen lafz bu ñëw boo xam ne da koy dëgëral, nga xam ne li ci manqué moom moo koy mottali. Su boobaa léegi dana ko mën a dëgëral mu nekk lu wér. Waaye kon alxasan li gayrihi ci cosaan daif lañ koy jàpp, waaye nag bu amee lu ko dëgëral nag léegi nag dana jóge ci doyadi googu mu doyadi nekk xasan li gayri, nga xam ne des na ko mën a jëfandikoo.